Miroir de l'islam, comme ni ñu ko xamee, Serigne Gueye, sa invité daal dina ñëw, du ñu def lu dul dalal ko. Oustaz, tey nag dañu koy, ni ñu koy waxee rek, doo fi gan. Doo fi gan, tàmm nañu di ànd ak yow ci fi nga xam ne moom moo di ci petit déj. Donc dañuy bàyyi rek nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbi dawi ridwani wa tamkin. Bisimilah, barka borom Tuubaa. Maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di amaan mbégte ñëw dajawaat ak yéen. Waaye nuyoo ak ziyaar yi ñu ngi ko taamale ci alxalifatul am li tarixatil murid, Cheikh Mamadou Muntaxa, di ko ñaan su borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Man nag duma oustaz. Man jàngkat tubaab, man jàngkat tubaab la, professeur d'université la, consultant la. Donc xam naa ne ñu bari dañu foog ne rek yëngu ci diine dafa dàqonte ak yëngu ci àdduna. Alors que àdduna ak àllaaxira dañoo ànd, mënu ci ñàkk benn.
Gisoo ko moom mi. Oustaz, oustaz rek lay dégg. C'est la même chose.
Oustaz mooy jàngalekat rek. Mooy jàngalekat.
Wallaay, surtout ci daaray kawe yi. Moom mi ngi nii, lu ci bari moo ñu koy jàngal ci diine, moo oustaz lay dégg.
Kon moo suñu oustaz ñun ñëpp kon.
Oustaz mooy jàngalekat rek.
Jàngalekat.
Loolu moom benn la.
Dëgg la.
Waaw.
Jàmm la ñuy waxtaane.
Jàmm la ñuy waxtaane. Jàmm la ñuy waxtaane.
Kii di sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni, daanaka am na kuréel goo xam ne moom la taxawal buy dox ci jàmm di ko wax. Mais nag contexte bi nga xam ne moom la ñu koy waxtaane aussi bokk na ci lu jara taxaw, mu di Sénégal dafay jub ay élections yoo xam ne daanaka dañ ciy ñaan jàmm ak salaam.
Loolu dañ ci ñaan jàmm ak salaam. Kuréel gi nu mu tudd?
Waaw, kuréel gi mi ngi tudd le Collectif national pour la paix. Léegi sax dañu ko mooy Collectif international pour la paix.
International.
Waaw, pour la paix. Nga xam ne rek dañuy saytu jàmm. Loolu nag yaakaar naa lu ñëw la à son heure. Parce que seetlu nañ jamono élection fitna day bari. Fitna ju tàmbalee ci wax ak ci ay jëf, ba ay der di tuur, yenn saa yi sax ay mort d'homme day am. Ba ci jour élection yi, ba ci dépouillement yi, ba ci après élection yi. Te ñu jàpp ne Sénégal peuple bu mature la. Yàgg nañoo voté ñun. Yàgg nañoo changé, yàgg nañoo def fal, yàgg nañoo folli. Sénégal du peuple bu ndaw. Macha Allah, sant Yàlla bu baax a baax. Kon dañu jàpp ne lépp ci dal rek la war a am. Ñu bàyyi nit ñi seen tranquillité ak seen état d'âme yu normal, nit ñi mën a dem ci jàmm, voté ci jàmm. Kenn ku nekk am nga droit ñëw ci peuple bi ne man nii laa gisee, te loolu mooy démocratie. Man kat gis naa ne Macky wërta falu, kenn gis naa ne Sonko wërta falu, kenn gis naa nangam. Loolu nit ñi kenn ku nekk am nga ci droit. Waaye nag dañ ko def ci dal, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Te si yëpp laa daana wax ne bala ngaa xam njëriñ jàmm da nga ko ñàkk. Xoolal dëkk yi amul jàmm rek. Waaye jàmm moom d'abord loo xam lu condition amul kenn nag ku ñu am ku am droit xam ñu jàmm kenn koo mën a doon, moo xam président nga, moo xam opposant nga, moo xam ko, ndax Sénégal moo gën a fort président, moo gën a fort opposant yi, moo ñu gën a fort ñun ñi ñëpp, ndax ñëpp dañ fiy jóge, ñoom ñëpp lañ fiy jóge. Sénégal continué nekk Sénégal. Te am na loo xam ne lu ñu am la, muy acquis, muy stabilité bi Sénégal am ak jàmm ji ñu am ba tey jii Afrique yëpp ak li ñu wër ñoo nekk ñoom mës a dund yenn yoo xamante ne bii xam ngeen ko, xam nañu ko. Loolu nag ñun ñëpp yaakaar dañ ci war a jàpp pour que bu ñu tollee fii acteurs yi ñu di leen raisonner, di wax ak ñoom, bañ leen topp rek ci mouvance bi ak ci coow li, mais ñu fexe di leen delloo si, xam leen ne Sénégal yi daal bi nga xam ne day jaay caaf, wala ki nga xam ne day xëy ubbi place am, wala ki war a xëy nekk journaliste, kooku soxla na jàmm au-delà de politiciens yi ak seen i wax.
Loolu it bay dellu ci lislaam sax, lislaam diine jàmm la. Daanaka tur wi rek dafa dellu sax ci salaam.
Islam.
Collectif boobu noonu naka la ko sëñ bi tegee, waaye aussi nan lay procéder ci dox jàmm bi? Day dox ci seeti nit ñi wala day def ki? Parce que gis nañ fi yeneen kuréel yoo xam jiitu nañ ko, bu mel ni CUDIS, ak ay kilifa diine ñoo ca nekk doon wër di dox jàmm. Am na ñu ne sax seen dox jàmm bi léeg-léeg day trop tard, day dem ba jàmm ji dootu amati sax, ñu ne nañ dem indi jàmm ji. Sëñ bi nag lay defee moom?
Waaw, xam nga sëñ bi moom dañ ko nommé ambassadeur international pour la paix. Te loolu yaakaar naa ne sëñ Modou Kara ku ko xam, maa ngi préciser dara it, man duma taalibeem, jébbaluwuma ci moom. Waaw, loolu tam duma koy préciser mu leer.
Dëgg la, dëgg.
Waaye nag man lu baax rek ma ñor.
Dëgg la.
Yow mi boo woote woon lu baax woo ma ci, dinaa ñëw xool la ma ca war a def ca lu baax. Fa lu baax yem it ma yem ca. Kon buñ ko demee ambassadeur international de la paix, ñëpp xam ko it ci bëgg jàmm, ci mën a jéggale, ndax jaar na ci ay péripéties yu bari yoo xamante ne bii am nay taalibe yoo xam ne bu fekkoon rek ne ay da ko ñor wala fitna, maanaam soo muytuwut, parce que boo demee dëkk Afrique yu mel nii am na ñoo xam ne am na ay milices.
Mais dañ koy utiliser di rey ay nit ak di dugg ci ay village, di sàcc ak di def ay coupeur de route. Donc ñun bu ñu Yàlla mayee ay kilifa yoo xamante ne bii lu leen nit ñi dëgmal dëgmal jàmm rek la ñuy woote. Doo mës a dégg ñu jël aw ay wala ñu def nangam. Loolu je pense que loolu lu ñu war a sant Yàlla la. Moo tax moom loolu ko Yàlla may nag jeunesse bi dëgmal ko, moo tax mu jàpp ne war naa teg genn kuréel goo xamante ne bii dafay woote jàmm ci acteurs politiques yi, mais du yemu ko rek ci acteurs politiques yi, même au-delà des élections dafa jàpp ne loolu dafa war a wéy. Ndax jàmm moom dañ koy soxla saa su ci ne. Ni ñu ko fas yéene defee nag mooy, xam nga d'abord comme moom ab taalibe la, faaw day dem laaji ndigal ci Sëñ Muntaxa d'abord. Ñun man mii bokk naa ci ñi demoon ci Sëñ Muntaxa ba mu joxee ci ndigal, ñaan ci, xam la ne tànk yooyu muy dox moom la koy doxal. Ndax jàmmi réew mi moom Sëñ Muntaxa moom d'abord moom moo bu li wax ngar dajjo moom moo ko war njëkk a ngar dajjo.
Kon mën nañoo jàpp ne loolu ndaw la, ndawal sëñ Muntaxa la ci.
Exactement. Donc vision boobu sëñ bi am ci jàmm, ndax sëñ Tuubaa sax mi nga xam ne moom ñun ñëpp moom lañ yaakaar, bu doon toon nitu jàmm mën naa am tey maara day taali, parce que gis ngeen fi mu jaar fépp ak nasaraan yi, dañ ko jàpp yóbbu ko bis ko yóbbu ko Gabon, def ko lu ne et cetera. Ba mu ñëwee la mu njëkk a wax mooy jéggal naa leen. Afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan la sodfahum. Kon bu fekkoon ne moom bi mu dellusee ak doole ji mu am ak ñi ko dëgmal ñëpp ci ay taalibe, bu fekkoon bëgguloon jàmm maanaam ma tey maara day taali Sénégal li dal ñëpp dana leen dal.
D'accord. Muy jàmm joo xam ne nii, comme ni ñu ko waxee, sëñ Modou Kara xam nañu ko ci mu koy woote saa su ne, te moom ci boppam loolu lay wane foo ko fekk rek, macha Allah, ci Géejawaay itam wax jàmm ak salaam. Mais nag dañu jub ay élection yoo xam ne ni aussi comme noonu apaisement lañ ciy ñaan, jàmm ak salaam joo xam ne ni aussi ñu ngi koy xaar ci kuréel gi nga xam ne moom la taxaw, ànd ci ak yéen, ànd ci yeneen ci ay ndongo yoo xam ne nii xëy na jàpp nañ ne war nañoo mën a def loolu ci askanu Sénégal, rawatina yi jeunes yi di xaar. Mais est-ce que aussi diwaanu politique bi ñuy wax, bu ñu gisee sëñ Modou Kara fan yi ay sorteem, Waaw kay, dernière sortie bi mu def, mu wax ni nañu voté ñii di waa APR.
Surtout sa dernière sortie là.
Est-ce que bu fekkente ne bëgg ngaa dox jàmm ci camp yëpp, waa rawatina ci wàllum politique gi, moo xam camp pouvoir, moo xam camp opposition, nga bëgg a dox jàmm, est-ce que boo xasee jël fenn far fenn, est-ce que li nga bëgg ci jàmm joojee xale yi doxal ko, mbokk politique yi doxal ko, di nga ko amee noonu?
Waaw, merci.
Est-ce que duñ jàpp ne da nga am foo far ba pare doo ko dox jàmm?
Merci, très bonne question. Xam nga kuréel gi moom dëgg la moo ko jiite, waaye sax tarixa yëpp a ngi ci. Am na sax ay chrétiens yu ci bokk. Pour dire que ne nekkul loo xam dafa am connotation religieuse wala connotation confrérique, waaye dafa jàpp ne rek ne moom naka jekk war naa mën a impulser élan boobu nit ñi mën ci adhérer. Alors loolu nag jotuwut ak dara moom jëmmam, ndax man mii di wax yow am naa ko ma faral, yow mii di ma laaj question bi am nga ko faral. Kon loolu démocratie la, kenn ku ne am nga ku ne sa xol, am nga koo faral, am nga koy politiqueal. Waaye nag faral nit firiwul ne wuroo woote jàmm, ndax firiwul ne rek ne itam da ngaa war a woote jàmm ku warutoo far fenn. Léegi nag li am solo mooy moom ci jëm boppam li muy woote gannaaw jàmm la, te ñun ñoo ci ànd ak moom. Jàmm moom dama jàpp ne journaliste yi ñun ñëpp jaaykat caaf dañ cee war a bokk pour wooteendoo ko. Jotuwut ak dara nag. Le jeu démocratique mooy kenn ku ci ne am nga droit faral ku la neex, am nga droit contre ku la neex.
Waaw, mais est-ce que comprendre nga question wu Thioro bi? Intellectuel nga. Xam nga neutralité. Am na yenn yoo xam ne station yoo xam ne boo fa nekkee da nga war a neutre. Je donne un exemple, ñun journaliste. Man dëgg la am naa ku ma faral. Waaye du ma toog nii publiquement di wax diw laa faral, parce que sama man fi ma bokk, maanaam sama statut moo ma ko mayul. Te moom c'est un marabout. Écoutez.
Ay nit topp ko.
Ay nit topp ko. Te comme ni nga koy waxee ne ci kuréel bii muy jiite, bu waxee nit yi dañuy def allusion ak kuréel bi. Nee nga ay chrétien ñu ngi ci. Ay murid ñu ngi ci. Ay tijaan ñu ngi ci. Ay laayeen ñu ngi ci. Ñoom ñëpp ñu ngi coow foofu, mais bopp bi, tey jii bopp bi, bu waxee rek, influence la. Waaw, def naa question bi foofu la nekk.
Waaw, xam peut-être yow yaa comprendre li ma tontu, mais man j'ai bien compris sa question. Dama wax ne le jeu démocratique voudrait que nit ki kenn mënu la ko doo faral diw. Léegi nag est-ce que mën nañ koo tere mu fësal ki mu faral bu fekkee da ngay wote jàmm?
Moralement.
Non, attends.
Éthique.
Attends, bu fekkee da ngay wote jàmm rek.
Waaw.
Firiwul ne yow amatoo droit wax ne diw laa faral, déedéet. Da nga naan, dañ naan bu fekkee da ngaa woote jàmm amatoo droit woote ay. Parce que nit mënul la bëgg quelque chose et son contraire. Buy woote jàmm mënatul woote ay, d'accord naa loolu. Waaye boo wootee jàmm rek da nga war a tëj sa gémmiñ ci dans le jeu politique, amatoo droit wax te ngay citoyen te ngay seen ñeneen ñi wax à ta place. Te itam Sénégal fii ñu nekk amul kenn koo xamante ne bii neutralité boobu ngay wax.
Waaw.
Dabal nga ko.
Benn da nga koy wax ni ñu dégg ko mbaa nga wax ko Moo tax ma ne Waaw.
Publiquement laa wax. Personne n'est neutre. Non, uyu ma, uyu ma, xoolal, déglu ma fii. Ñun ñii ñëpp, kii am na fu mu far, kii am na fu mu far, man am naa ku ma faral, kii am na ku mu faral. Mais dama ne ñun du ñu ay maanaam citoyen ordinaire, maanaam koo xam day kii. Ñun ay porteurs de voix. Ñun dañuy toog comme yow, comme moom tey jii.
Jëndul carte membre.
Waaw.
Benn parti.
Waaw, voilà, moom xam nga dafa mel ni maanaam sëñ si, sëriñ si, kii boo dem muy sëriñu Laayeen bi, muy sëriñu ki murid Muy tijaan bi, ñoom ñëpp dañuy toogee parce que ñoom ñoo uuf ñëpp.
Xaadir bi.
Affaire bi loolu laa, ñoom ñoo uuf ñëpp. Booy wax dëgg, yow am nga koo faral ci suuf, waaye ci kaw amuloo, amatuloo moralement, sur le plan moral ak éthique, waruloo ko fësal.
Waaw, léegi Cheikh.
Waaw.
Dama lay fàttali benn affaire bu ndaw rek.
Waaw.
Bul fàttali ne Cheikh Ahmadou Kara, ni mu nekkee guide religieux, noonu la nekkee chef de parti. Bul fàtte loolu.
PVD.
C'est un chef de parti. Bokkul ak yow mi, bokkul ak man. C'est un chef de parti.
Mais est-ce que chef de parti bi aussi, en matière de démocratie, war na mën a aussi jiite li nga xam ne ni moom mooy xëy na lii ci société civile lañ koy gën a gis?
Waaw. Waaw. Voilà.
Kuréel goo xam ne dafay dox jàmm pour mën a wax fii ñiy déglu, mën a wax fii ñiy déglu. Est-ce que ñoom dinañ la xool ne yow da ngaa tëddee njaaxaanaay pour mën a wax ak ñoom? Est-ce que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi, comme ñu wax ko rek te Juge et parti.
Juge et parti.
Très bien.
Nga bëgg a ñëw ci opposition wax ak ñoom te yow am nga foo far ba pare.
Très bien.
Est-ce que ñoom nañ la déggal?
Loolu nag mooy charme li muy woote. Mooy loolu mooy charme li muy woote. Mën na nekk chef de parti ba pare di woote jàmm en même temps. Te ngeen baal ma, bëgg naa su ma kenn posé ma question ma développé, waaye ma ngeen ma sax bëgg ma dara ak ay question day xaw a métti ci man. Te kenn laa seul ko du tout, te bëgg naa au moins leer ci lii.
D'accord.
Alors li may wax mooy, maanaam nekk chef de parti dàqontewul ak woote jàmm. Gis nga woote jàmm, même musicien bi ak président de la République ak Ousmane Sonko, ku ne war naa woote jàmm. Loolu Sénégal yëpp la war. Kon loolu ku koy woote rek dañ laa war a sant d'abord, gërëm la. Kon firiwul ne chef de parti la, parce que moom parti am dafay bokk ci élection yi, am na ci mouvance bu mu bokk, am na ci coalition bu mu bokk, te demee sax mën naa bañ a ci boobu coalition dem bokk ci beneen coalition. Kon ñu xàmmee chef de parti bi wax ak sëriñ bi wax ak le citoyen bi wax ak ki bëgg dëkkam kii wax ak ki bëgg jàmm kii wax. Parce que man damaa woote jàmm moom kenn mënu cee condamné kenn. Kenn mënu ne woon amoo droit woote fi jàmm wala yow kat parce que da ngaa far fee, parce que da ngaa nangam. Parce que bu faran fee ba noppi di woote leneen lu dul jàmm, suba waaye ñoo ko ah attention. Waaye nag woote jàmm moom amul kenn ku ko woote def. Te je pense que loolu lu ñu war a encourager la le fait que ab chef de parti, le fait que ab guide religieux boo xam ne boo woote woon musiba tey, boo ne woon def leen nangam, say taalibe bi jóg def musiba, nga ubbiti ko woote jàmm. Loolu Sénégal chance boobu mu am sax xamu ko. Te boo demoon ci ay yeneen dëkk ñi am influence bi mu am ci nit ñi, am ko ci population yi, soo mutul lii mu woote du ko woote, leneen la ñuy woote. Kon chance boobu Sénégal am dañ ko war a saisir. Bokk na ci élection, bokk na ci élection, mais teewul.
D'autant plus que léeg-léeg sax ñu indexé chef religieux yi ne pourquoi ngeen bañ a wax.
Dañ koy wax chaque fois. Chef religieux bu waxee ñu ne waaw moom dafa far déjà buuxut ñu ne pourquoi Non, non.
Consigne de vote. Consigne de vote lañ la wax.
Waxuñu sax consigne de vote.
Consigne de vote ak woote.
Waxuñu sax Réew bu yëngutoo lu ñuy wax.
Non, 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 attends.
Bu réew mi yëngutoo.
Sànq dama Sànq dama dégg.
jëlee am. Na kilifa yi wax.
Na kilifa yi
Sànq dama
dégg wax di.
Mais nag
kilifa yi ñu teel a artu léegi. Xam nga li may bañ.
Dama dégg ñii ñi ne. Ñii
Kilifa yi ñu wax nañu wax aussi bokk
ñii dañoo wax, man ci foofu laay kii. Ñii dañoo wax ne que moom nee na nañu votel Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, sa dernière sortie.
Waaw, sa dernière sortie.
Parce que parti fa la bokk, Coalition boobu la bokk.
Man ci foofu laa lay wax. Waaw, xam nga nag pour maanaam sa woote
Kon yow d'accord mu ne nañ sama parti fi mu ne nañ ko wooteel, mais nañu woote jàmm lu d'accord loolu.
Non, c'est que dafa Non, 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 xam nga lan la àndul, xam nga lu ma àndul.
C'est pas contre du
Dafa njëkk a créer benn mouvement. Mooy xaw ma lan. Boo xam ne woote jàmm.
Le Paix, waaw.
PDV.
Xam nga loolu la.
Waaw.
Pour woote jàmm.
Waaw.
Ñu xam nga moom bu dee ba di woote jàmm.
Waaw.
Ñun ñëpp loolu c'est comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Lu rëy la, lu baax la. Ñun ñëpp dañ cee waxee kii. Ànd. Dégg nga, ku mel ni ma sëñ Modou Kara woote loolu. Loolu d'accord nañ. Dégg nga, waaye bu dee ba ci biir ba woote jàmm ba gars yi yëpp di koy déglu ba siyaaga, mu ne ba ca fin ba sax ne voté leen ma fii.
Non, juum nga nag, ma rectifier la un peu. Gis nga moom, bi sa coalition di ànd ak la coalition Benno Bokk Yaakaar, fekkagul sax ñu teg kuréel gi. Loolu moo jiitu kuréel gi 100 yoon. Il faut que xam aussi un Non, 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 da nga ne bu wootee jàmm ba mu yàgg nañ wooteel diw.
Yaa ngi may wax loo xam ne waxuma ko de.
Moo tax ma ne.
Kuréel bii mu kii laa.
Waaw.
Ak sa dernière sortie.
Waaw, non, sa dernière sortie nga wax, mais avant sortie boobu. Am na yeneen sortie yu ko jiitu.
Non, non, non.
Non, attends, attends. Am na moom sortie yu ko jiitu bari na.
Mais woote jàmm gi moom, woote jàmm gi, même bu dul taxawal kuréel.
Waaw.
Fekkoon na mu nekk ci moom.
Ah, merci.
Waaw, fekkoon na mu nekk ci moom.
Waaw, merci.
Kon woote jàmm moom bokk na ci loo xam ne jiitu na li ngay bañal coach, jiitu na wàllum politique gi.
Waaw. Loolu mooy quotidien. Waaw.
Woote jàmm ji jiitu na wàllum politique, ndax nit ki mënul am safara ba mu neex ko mu génn ne day woote jàmm, loolu mënul nekk.
Merci.
Jàmm ji da ko fa nekkoon ci moom, xëy mu xëy woote. Mais est-ce que dina leen bett tey, moom sëñ Modou Kara, mu war a dem ci mouvance présidentielle, élection yii, mu wax ak ñoom ci jàmm ak salaam, mais su fekkee dafa dem ci opposition bi, ñu tëjal ko seeni ay buntu nag? Ndax am na fu ñu ko féetalee pare.
Waaw, xam nga Xam nga woote ñëpp wuyu si la, Yàlla sax amu ko. Wala fajiri amu ko, ba amu ko. Woote ñëpp wuyu si la amul. Defal li nga war a def rek yow, adduna, defal li nga war a def. Ku la wuy si sa jaan wàcc na, ku la wuy si sa jaan wàcc na. Waaye firiwul ne da nga war a am unanimité, ñëpp dañ laa war a wuy si. Mooy Sénégal gii dañ ko war a préserver, te loolu ni mu waree sëñ Modou Kara, noonu la la waree, noonu la ma waree. Comme mi ngi def waree xam loolu, dañ cee war a applaudir, sant ci Yàlla. Parce que li may wax rek, imaginer tey mu defoon le contraire, mu woote woon ay wax samay taalibe nañu génn, kenn ku ne jëlal sa gourdin, jëlal sa nangam, ñu def nangam, def nangam, def nangam. Te moo bëgg pays africain yi ñu wër yëpp ñi am ay taalibe, waxuma la ay taalibe de, moins un dixième li ñu am, bu ñu ko amoon benn leneen lañ ko exercer ci beneen pouvoir ak ci beneen pression bu bokkul ak bii muy def moom. Kon ku am ñu mel noonu Sénégal, da nga cee war a sant Yàlla, surtout que langue politique yi mu nekk, nga xam ne kenn ku ne ci ñun xam nga ne ab chef de parti moom mënuloo élection jot nga ne damay nët, mënuloo si élection jot nga ne du ma wax. Kon il faut que muy wax, loolu mënul ñàkk. Waaye nag gannaaw mi ngi wax, en même temps mi ngi woote jàmm, te kuréelu jàmm ji moom, c'est le responsable moral. Responsable moral, mais c'est pas le coordonnateur. C'est moom nag mooy le coordonnateur.
Serigne, nga baal ma de.
Xoolee beneen aspect, comme sëñ Modou Kara, côté religieux. Peut-être loolu mooy gêné, moo tax ci benn fànn.
Ab religieux bu wootee jàmm, nu mu mën a gérer, soxna si?
Non, Pas woote jàmm, mais ci politique bi nga xamante ne ñu ngi ciy dugg, yor seen parti.
Waaw, léegi nag, est-ce que ab religieux sañ naa dugg ci politique, waaw wala déet? Loolu moom c'est une autre question. Ndax ñun li ñu jàppee politique ak lii politique, est-ce que benn la? Est-ce que politiciens yi, politique bi ñu jaay ba ñëpp gëm na loolu politique, ak politique bi am réellement lan la? L'islam sax am na al islamu diinu wa dawla. L'islam état la, mais en même temps religion la.
Religion.
Ni nekk religion nekk état. Yow sax seulement nekk dafi nekk président de la République di jiite, di jox ay voté ay loi et cetera, naa ba jógee fi Sénat ba Christian Omar Al xulafa u rashiduna, ñoom ñëpp.
politique.
Man li ñu gëm sax mooy politiciens yii, politique bi ñu jaay ak ñun bi ñu war a nekk sax nekkul benn. Ça, c'est un autre débat. Mooy est-ce que homme religieux sañ naa politique, waaw wala déet? Si sañ naa politique, ni ko journaliste bi sañee. Gis ngeen ba tàyyee journaliste yoo xëy suba ne dañoo bëgg nekk député, nekk ay maire et cetera. Gis ngeen ba tàyyi am mécanicien bu jóg def ko. Kon pourquoi pas un chef religieux?
Ñëpp la war.
Loolu moom c'est le jeu libre de la démocratie.
Plan d'action bi lan la?
Serigne, Nga baal ma.
Plan d'action. Waaw.
Nga baal ma bala ñuy tëj, parce que du sëñ Modou Kara rek moom moo nekk ci koo xam ne kilifa diine rek, comme ni ñu ko waxee, mu am kër gum bokk, ñu xam ko ci politique. Bari na ñeneen ci ay kilifa yoo xam ne nii xam nañu leen ci politique, waaye itam ci kër yi doomi soxna lañu. Tey ji ñii fare ci langue gii, ñii fare ci langue gii, te daanaka ñoom ñëppay woote jàmm ak salaam. Tey bu sëñ Modou Kara jógee tey jii woote jàmm, waaye am na fu mu far, sëñ Moustapha, ñëpp xam nañ ne mi ngi ci Yewwi Askan Wi.
Dëgg la.
Ñoom, est-ce que mën nañoo tase ñoom ci seen biir ci kaw jàmm jooju ak salaam jooju? Est-ce que politique ak seen gëm-gëm ci wàllum politique, ginnaaw bu ñu waxee ni kat sëñ Modou Kara xëy na ñi muy pérenniser pour ñu voter leen, ñooñu xëy na le soir du 31 ñooñu dañoo daanu ci gëm-gëmam ci wàllum politique ak foi bi mu amoon bay wax ne nañu voter ñi nga xam ne ñoom ñoo di Benno Bokk Yaakaar, est-ce que dinañu mën a tase ñoom ñëpp ci paix boobu ñuy woote?
Waaw, man de jàpp naa ne.
Bu ñu jógee ci gëm-gëm, ci li ci xol bi ba pare.
Waaw, exact, man j'ai bien compris. Man jàpp naa ne mu ñàkk am loolu moo waroon a jaaxal ñëpp, ñu daje ci jàmm, loolu moo waroon a jaaxal ñëpp. Jàpp naa ne kii mën naa far Bennoo, kee far Yewwi, kee far nangam, te du teye kenn ku ci ne woote jàmm. Kenn ki perdre, félicité ki nga xam ne moo gagné. Loolu mooy Sénégal. Il faut ñu xam ne Sénégal moo gën a kawee suñu parti politique yi, moo gën a kawee suñu, parce que sëñ Modou Kara.
Loolu moom dëgg la moom.
Sëñ Modou Kara, il faut ñu xam leen. Président Macky Sall bu ñëwee ci moom, waxtaan ak moom ba convaincre ko suñu war a ànd politiquement, dañuy ànd. Tey su Ousmane Sonko ñëwoon convaincre ko politiquement, parce que moom Sëñ Tuubaa ko ñor. Ki ñëw ne ko le réalisme africain damaa bëgg ñu dox ci. Ki ñëw ne ko la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba damaa bëgg ñu dox ci. Ki ñëw ne ko damaa bëgg politique de jeunesse, ñu bëgg ñu dox ci, et cetera. Convaincre na ko. Tey bu Sonko ñëwoon convaincre ko, day mën naa ànd ak moom. Loolu jotewut ak dara ak woote jàmm. Sëñ Moussa Sy far Yewwi, moo sëñ Modou Kara far Bennoo, loolu jotewut ak dara. Au soir du scrutin, nit ñi voté tranquillement, benn jéyee bañ a am, benn deretu sénégalais turu, parce que sénégalais.
Deretam dafa sacré.
Dëgg la.
Amul kenn ko ak foo mën a far ak loo mën a yor, am nga droit tuur deret.
Il a bien fait.
C'est ça.
Dama lay wax encore. Sëñ Modou Kara def na lu baax. Mooy bu mu yëkkatee teg benn kuréel pour indi jàmm, parce que dëkk bi il faut que jàmm ñëw fi. Loolu kenn waxatu ko. Ñu ngi ko ci parce que loolu lu am solo la.
Merci.
Courage bi mu am, dégg nga, pour yëkkati, pour jël kuréel boobu, pour lépp nekk jàmm. Loolu kii na, mais c'est que dañuy analyser. Dañ nekk ci.
C'est un ambassadeur aussi.
Voilà, waaw, ambassadeur de la paix la.
Casquette chef de C'est un ambassadeur aussi.
Voilà. Waaw, C'est que dans la tête des gens, xam nga, loolu la casquette yi dafa am ay casquette yu bari.
de la paix.
Xam nga, léegi nag ba foofu rek chef de parti la tamit.
Ah, bien sûr.
Xam nga loolu loo tax.
Te dàqantewul.
Waaw, ñu ñuy kii. Dégg nga, loolu kese la de.
Waaw, c'est ça. Y a aucun souci.
Loolu la, yaakaar naa diversité bi nga doon wax léegi. Déjà kii nga tudd na ba wax Serigne Moustapha Sy. Ñun ñëpp ay kilifa diine lañ. Ci ñu ngi ci tarixa bi, ki ñu ngi tarixa, mais teewul jàmm dox na ci diggante kilifa yëpp. Yaakaar naa Sénégal moom modèle la ci àdduna bi. Surtout ci domaine boobu noonu. Lu ñu wuutee wuutee gis-gis wala xalaat wala bokk fenn, teewul jàmm ji nekk ci suñu diggante moo ëpp sax doole sax. Boo koy seet li nga xam ne moom moo ñu xaajale.
Bien sûr.
En tout cas waxtaan wi waroon naa mën a gën a Yaatu.
yaatu. Waaw.
Te yaakaar naa dañ ko war a mën a gën a yaatal sax ci yeneen i jotaay.
C'est ça.
Di joxe rendez-vous rek beneen àjjuma. Xam naa waxtu bi xooj nañu. Waaye nag di ziyaare bu baax sëñ Modou Kara Thiam mi nga xam ne moo jaarati fii. Mu ngi ci marché champ de course, ñu mën koo jot ci 77 361 87 87. Moom suñu xarit la, suñu wëllëre la.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Defati na ba mu baax.
Man Man nag Moussa Ndiaye Tivaouane Couture.
Comme sant Yàlla.
Mook sant Yàlla
Moussa Ndiaye.
Moussa Ndiaye Tivaouane Couture, xam nga moom comme d'habitude man daal moom moo may ñawal.
Macha Allah.
Waaw.
Lu rafet la lay ñëwal.
Waa, gis nga grand boubou bi ma Boobu.
Waaw, trois pièces bi. Waaw.
Moom moo ko ñëw.
Ah, macha
Non, Moussa moom Tivaouane Couture moom, macha Allah.
Ah.
Jaajëf, moom moo toppatoo, moom moo may def.
Tivaouane Couture ñu ngeek.
Lépp ci Adama Ndaw Damas.
Adama Ndaw. Waaw, bettu ma.
C'est grâce à lui.
Bettu ma.
Waaw.
Grâce à elle, waaw, bettu ma.
Voilà, dégg nga.
Bettu ma.
Voilà.
Tata Adama Ndaw Damas.
Adama Ndaw Damas moom mii la.
Sant ak ngërëm ñeel na ko bu baax a baax a baax, waaye itam ñun suñu poche yu jëkkër, comme ni ñu koy waxee, comme ñoom dañoo sant, dañoo gërëm.
Maa ngi Istanbul, sama sister Kiné Diouf.
Kiné Diouf.
Voilà.
D'accord, donc jàllaabe bi nice na aussi. Kiné, ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Man moom, comme d'habitude rek, Maxu Mandela du début à la fin yëpp moom la, perruque bi ak tout. Waaw, comme ñëpp dañoo gërëm, man tamit ma gërëm ko, gërëm la bu baax a baax, sant la. Vraiment leeral yi, waxtaan wi am na solo, te it animation bi ñu bëggoon am na ci baat ak tontu la rek suñu diggante ak yow. Tey gis nañu ne yenn questions yi aussi dawoo ko, lépp lépp rek pour édifier ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan bi ñuy seetaan. Macha Allah, bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi.
Man moom jarul ma naa leen si Modou Kara ma solal moom, ko xam ni may xam ni muy solo, moo xoolee dina xam ne moom li yàgg na ko def, te bëgg naa sax yéen it ngeen xamante ak moom, ndax nit ku baax la.
Incha Allah.
Nit ku baax la, ku tabee, koo xamante ne bii il a un grand cœur. Bëgg naa ngeen xamante ak moom, ko xol bi kenn mosu ko gis. Sëñ Tuubaa moo lekk xol bi, te joxekat la boo xam ne du ko wax mukk ci àddina. Kon jaadu bu ñu toogee ci plateau yi, moom it sant ko, gërëm ko bu baax a baax. Xamewul taalibeem ak taalibe keneen, moom li mu xam rek mooy nit, li mu xam mooy nit ku baax, loolu foofu rek la xam. Kon yéen itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñaan yéen itam ngeen jàpp ci le combat pour la paix, parce que période bii ñëpp soxla nañ ko.
Dëgg la.
Ñëpp ko soxla.
Tension yi jóg na, ñëpp coow li bari na, mais nañ xam ne Sénégal moo ëpp doole lépp.
Mais def na lu baax.
Na ci ñëpp jàpp, ñu wax jàmm, ñuy voté ci jàmm, te sénégalais lu mu bëgg a def dana ko def. Élection ya, ki mu bëgg a fal dana ko fal, te kenn du ci mën dara.
Kenn du ci mën dara.
Kon nañ bàyyi nit ñi voté tranquillement, ñëpp xëy liggéey tranquillement, ñu wéer ngànnaay yi, wéer coow li, de wàcc xol yi, te xam ne kat lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Lundi dañuy xëy liggéey, incha
Kon ñoo ngi sant encore Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko.
Amiin yaa rabbi.
Te di leen sant yéen itam, ndax yaakaar na tey rek laa fi mos a ñëw.
C'est vrai.
Donc maa ngi kontaan ci recherche débat yi aussi.
Yow
Question c'est très pertinent, wax dëgg Yàlla.
Noonu la.
Jërëjëf, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf, jërëjëf. Sant ak ngërëm ñeel na leen ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon tout.